Lool itam te làmboo pëstéef. Waaye dafa mel ne seen ziyaara tey bii nag am na jagle boppam. Nee na mooy ñëw gi ngeen ñëw fekk ci seen mbokk yi, muy dongo yi, fii ci daara ji. Nee na bu ngeen dee fàttaliku sax, daan na leen wax bu yàgg naan leen bëggoon na ngeen dem ba ci daara yi, nemmeeku seen mbokk yi fa nekk. Nee na kon benn ci daara yaa ngi nii. Nee na ñaareel ba it, ginnaaw ba nu tuubalee sunu Borom ci sant ko, ñaan ko nag mu dollil ñu ko ba mu dem ci daara yi ci des yépp, te di fa fekk jàmm, di yóbbaale jàmm. Allahumma amin. Xanaa feddali ak cant rek. Nee na Wolof yi dañuy wax ne mag lu ko jógloo waxloo ko. Nee na yéen day taalibe yi ngeen woote, seen jëfin bi firndeel na ne dëggu na ci yéen. Alhamdulilah. Nee na seen sëriñ bi ngeen ëndaale, nee na mooy ngën ji àddiya ju Xaadimu Rasuul di nangu ci loxoom. Nee na àddiya ji nee na mooy kitaabullah. Nee na mooy xayru hadaaya. Mu ne ñu ànd ak dal tuuti rek te déglu kàddu yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ànd ak dal. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di ñaan ngeen dal, ànd ak dal rek. Nañu dolli teggin yi, nañu dal, nañu dal. Yéene ji yegg ci ñun, nañu dal.
Sëriñ bi mu ne mi ngi yeesal cant gi lool. Di leen ñaanal lool, ñaan bu mu bokk ak yéen. Nee na li mu sëriñ bi di fàggul Nee na mooy sàmmonteeg imaan ak lislaam ak ihsaan. Nee na ñett yooyu ci déggiinu Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ko suñu Borom tawfeexal. Nee na dana am loo xam ne da koy junj rek ci wax ji. Xëy na waxtu wu ngeen ko teewloo di ngeen dégg maanaam. Nee na mooy li nu sun Borom doon dénk. Mooy allaa tahzanu bimaa faatakum wala tafrahu bimaa aataakum. Lillahi ma a'taa wa lahu ma axasa. Nee na wolof yi dañuy léebu ne xandoor bu dammee ca waar wa wàcc na. Nee na mi ngi ñaan ñun ñëpp bu ñuy damm ñu damm ca waar wa. Nee na waaye mi ngi ñaan suñu Boroom nag ñun ñii ci des. Nee na Yàlla na fi bàyyi ba sunu xarnu jeex, ñu yeesal ko ay yoon yoon ci diir bu yaatu, ci penc mu yaatu ak bayis bu mokk. Nee na loolu lépp léebu la ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ñu nekk. Nee na loolu mooy li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Nee na amaa ci sunu biir nag, mi ngi leen di sant ci ànd bi, te gi leen ci gën a soññ nag. Nee na nii ngeen nangoo jiitlante ak toppante, kuy dox ci yoonu Yàlla, woowu doxin rek moo lay tax a egg. Nee na na ngeen déggoo, déggoo xol ak xel. Nee na bu leen xel bëggee wan luy waral ak ñàkk juyoo ak déggoo. Nee na bu boobaa na ngeen tuumaal seytaane. Nee na dafa am lu sallallahu alayhi wa sallam dénkaane woon ci wàllu jiitu ak topp. Nee na sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: isma'u wa ati'u walaw istu'mila alaykum abdan habashiyan. Nee na ku ngeen xas ba jiital ko rek, na ngeen ko nangoo déggal te nangu koo topp, te it di ko labiré nag, ndax menn xel du doy mukk. Nee na bu doon menn xel dina doy. Nee na ki nga xam ne da koo waajal doxale ko ci suñu digganteeg moom suñu Borom.
Rasulullahi sun borom da ko tànn waajal ko, doxale ko ci sun diggante ak moom, waaye teewul da ko dénkoon ne ko li mu leen waxoon ci alxuraan ak xasaayid yi, firndeel ngeen ko bi ngeen dikkee, ndax indi ngeen kaamil boo xam ne mbindum loxo la, te kuréel yi ngeen di nekk yépp nee na tabarkàlla kenn xàmmeewu leen ñi juddoo ci daara ji, yaroo ci toq Sëriñ Saliou. Nee na nag, nee na mbokki taalibe yu mag yi daana ko wax ne ndigal ak ndimbal ñooy ànd. Kon nag topp ndigal gi, Yàlla na Sëriñ Tuubaa yokk fàggul ndimbal.
Amiin.
Ba fépp foo xam ne suñu yéene nekk na fa ci bëgg koo liggéeyal, Yàlla na fa sunu borom yóbbu kàttan. Bu nu defalee kàttan ga it, Yàlla na nu taw feexal ñu jëfal ko ko. Te buñ ko jëfalee it, Yàlla na nu taw feexal nangul na ko. Te taw feexal nu sàmmal na ko. Ba du nu ruur dara te dara du nu ruur. Allahumma amiin. Nee na xanaa di ñaan nag. Nee na daaw fàttali woon na ko. Nee na ne woon na sunu baax, sunu ku baax ki nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa def mooy sunu bunt ci moom. Nee na fàttaliku gi nañ ci boole lu xeebu xeebu di ko ziyaara ak ñaan. Nee na doonte ñaan gi ak lixlaas koo mën a jàng la. Nee na doonte benn yoon la koy jàng ba 11 yoon ba lu ko ëpp. Nee na nanu ko jàng te ñaan suñu borom mu defal nu ko muy àddiya ju nu ko jébbal. Nee na ni mu nu nangulee àddiya ji nu teg ci suñu kanam mooy kitaabullaahi ak ñaqi ay gor, mooy ñaqi gor yi ngeen andi. Nee na na boole lépp nangul na ko te gërëmal na ko. Te moom mi nga xam ne jubóo na ak boroomam, ginnaaw bu nu tuubee te sant, te sant, ñi ngi jottali ko ci moom, di ñaan sun borom defal nu kàttan, defal nu kaaraange, defal nu mucc, te sunuy tànk Yàlla na ko dëgëral ci siraatal mustaqim. Allahumma amin. Nee na am na ci loo xam ne xëy na bu ko jotaay maye wutam, mi ngi ci biir xasida yi, lépp ngi ci biir pàggute sëriñ. Nee na gën cee farlu rek. Nee na liggéey bii ngeen di jébbale. Nee na liggéey bii ngeen di jébbale ci seeni ñaq. Nee na fas yéene na lu ci nekk rek. Nee na des na ko teg fa ko Sëriñ Tuubaa tànn.
Nee na day mel ne teewlu bi xaw naa jafe ci mbooloo mi, waaye nan ko mottalee ak ñaan rek, ak ñaan. Nee na kenn ku nekk ci ñun lay yéene xolam ak la rot ci am xelam ci bëgg-bëgg, Yàlla na ci Sëriñ Tuubaa fàggul aajo ju faju ak mbir mu jub ca nam gëne ci ñun rek. Allahumma amiin. Te nee na yéene yi ak liggéey yi, Yàlla na ci suñu Borom fayal waajur yi ñu meññ. Yàlla na ci jariñ te jariñ ci njaboot gi ñu boole tey ak ëllëg. Nee na Yàlla na Sëriñ Tuubaa defar. Nee na bu ñëwee Sëriñ Tuubaa rek tawassul la ci suñu Borom. Yàlla nu defar, Yàlla nu defaral, Yàlla nu defaral. Allahumma amiin. Nee na mi ngi ñaan suñu Borom dajalewaat ci ginnaaw daje bi.
Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké yàlla na fi gën a yàgg lool te gën a wér lool, barkeb Serigne Saliou. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké yàlla na fi gën a yàgg lool te gën a wér lool, barkeb Serigne Saliou.
Yàlla nga fi yàgg.